Moo ngi noonu, mu nekk mbir mu am solo bi nga xam ne jotoon naa xew niki démb, mu nekk set setal boo xam ne daat nañ koy woote moom premier ministre Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu nekk nag loo xam ne bi ñu ko wootee gis nañ ne sénégalais yi daat nañ leen si wuyu si. Mu nekk mbir mu am solo comme ni ñu ko waxee. Mbir mi nag du kenn rek mooy borom, waaye lépp Sénégal la, moom président Ousmane Sonko wala président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Comme ni ngeen déggee actualité yi journal bi ni nga xam ne nag noonu lañ si ñëwee, mu nekk lu am solo, mooy que ne nag ñoom ñii sénégalais yi ñoo leen war a jàppale, ndax li nekk seen xol, nekk seen bëgg-bëgg, nekkul lenn lu dul Sénégal bu jëm kanam, avancé. Seeni xar kanam da siy feeñ, foo leen gis da siy feeñ. Moo tax nag ñu daal di donnu li nga xam ne nag donnu nañ ko. Di leen ñaanal rek nag mbir mi daal di woyof tooy ni ñu ko bëggee, ñu daal di koy amal, ñu mën a gis Sénégal bu avancé, Sénégal bu jëm kanam, bañ a gis Sénégal bi nga xam ne doon nañ ko gis. Mu nekk daal loo xam ne acte la bu rafet a rafet boo xam ne Sénégal yu bari bari ña ngi koy rafetlu, muy set setal dëkk bi fépp fu waay mën a nekk, muy sa koñ, sa kër, nga daal di koy setal.